Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ci téere bi nga xamante ni moom la ñu doon bind, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, Serigne Mouhamadou Moustapha et Serigne Fallilou Mbacké dans les annales secrètes du colon, te ñu leen ni woon dana génn ajjuma 10 fan ci weeru sattumbar. Ni ngeen ko gisee, téere bi génn na. Incha Allah suba ci gaaw bi, lu romb midi rek, di ngeen ko mën a am ci barab yi. Su fekkente ni Ndakaaru la, di ngeen ko mën a am ci librairie bi nekk jumaay Masalikul Jinaan, te Sëriñ Jili Buso nekk fa. Numéro téléphone am di 77 508 08 84, 77 508 08 84. Waaye di ngeen ko mën a am itam ci Cheikhouna Yali, moom itam nekk ci jumaay Masalikul Jinaan, fi jàkkaarloog bunt bi nekk ci ndeyjoor. Numéro téléphone am di 78 184 45 45, 78 184 45 45 wala 77 225 29 29. Su fekkente ni Touba la, di ngeen ko mën a am ci Serigne Lo, nekk ci kër Serigne Mbacké Madina ci gi ci jumaay Touba. Numéro téléphone am di 76 690 60 01, 76 690 60 01. Di ngeen ko mën a am itam ci Serigne Moustapha Gaye, nekk fi jàkkaarloo Darou Khoudoss, fi jàkkaarloo ak garasu Taïf. Numéro téléphone am di 76 680 38 33, 76 680 38 33. Di ngeen ko mën a am itam ci librairie Serigne Saliou Mbacké, nekk ci Tali Ndiouga Kébé, kër Serigne Abdoulaye Diakhaté, gérant ba di Abdoulahat Diakhaté. Numéro téléphone am di 77 254 54 16, 77 254 54 16. Ngir am téere bi itam, man ngeen a jokkoo ak Serigne Abdou Khadir Djili Ba AKB, moom mi nga xamante ni mooy coordonné wecceeku bi, ci numéro bi 77 650 36 12, 77 650 36 12. Mbokk yi, kon yóbbalu màggal baa ngi noonu. Téere bi nag 3000 lay wecceeku, ndax 400 xët la yu manqué ñett, 397 page la, di juróom-ñaari chapitre. Kon li ngeen doon xaar egsi na, di téere boobu nga xamante ni képp koo xamante ni am nga ko, li doxoon ci diggante Serigne Touba ak nasaraan bi, dootoo dem di ko laaji kenn.